Laylatul qadri sang guddi yi la, benn yoon la ci at mi. Wa kazalika ay bénéfice am, korite beeg tabaski beeg bëccëg yépp nag, waxtu yépp a ca gën, waaye juróomi waxtu yi ñooy sangi waxtu ya, mooy waxtu julli yi nga xam ne moom lañ la composé. Weer yépp nag Yàlla ngi ciy wax ni ñeent ngi nii yoo xam ni bàkkaar kat ya nanu fagaru wattu ci at ma, ndax bu nu fa ñaawalee ñaawteef, bu leen ca faatu fekkee, bàkkaar yi dafa doublé. Te comme say tiyaaba dañu kaa fukk fukkal, say bàkkaar benn benn la, waaye dañu la xamal ni la bàkkaar ya mën na raw fukk fukk di dem. Kon lu jara bàyyi xel la. Weer wi ñu nekk, weeru tabaski bi, weer wa cay topp, nanu ko saxasoo bu baax a baax, laxasoo ko bu baax a baax, góorgóorlu ci. Yàlla nee na ñeenti weer lañu, ñett yi ñoo toppante, benn ba jàll na, mooy weeru rajabin, muy rañaanu yonent bi ca 27 fan ba, te ñu ràññee ko ñu naan kan kashfu rajab. Bàkkaar daganu ci, xorum la, dañu ko araamal, dañu ko armalal, dañu ko wodd, dañu ko sellal, dañ cee it ràññee jullit ñi xàqan. Naka weeru koor nekkee nag weeru nattu ca koor wa, noonu it la ñeenti weer yi mel ci azakay weer ya. Juróom-ñetti weer yi loo ca def sa bénéfice la, waaye ñeenti weer yi nag dañ laa tere ñaawteef bu ci nekk nag, interdiction totale définitive la boo ko mënee. Boo bañee nag yet waa ngoog. Yàlla wax, danoo jottali rek. Ala kulli xaalin ñoo gën a jàq ñun ñiy jottali. Weer la woo xam ne képp kuy jullit nanga ci bàyyi xel. Ashhurul hurum Yàllaa ko araamalal ci mboolem kuy tooñkat. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ku daan saaga bàyyil, daan ñu ko laaj day. Ku daan xaste baaxul, na nga bàyyi. Ku daan doore bàyyil dóor. Ku daan xuloo day bu yóbba nga juboo. Ka ca bonoon ca juróom-ñetti weer ya jubbantikul ci weer wii. Waxuma kay naan, waxuma kay moy, waxuma kay reye, waxuma kay sàcc, waxuma yii Yàlla bañ yëpp laa wax. Yàlla nee na majmu'a, nanu bàyyi lépp. Kon bu nu la nee boo bàkkaare ñu fu laal ko, kon boo tiyaabee xaw ma kon foo jëm. Kon tiyaaba tiyoobu ñu moy ci nag loolu, bàyyi ci xel bu baax. Loo mënul woon ci tasbihaat yi def ko. Koor gi ayaamul biid yaa ngi fi, ñetti fan ya, 13, 14, 15, weer wu jot. Soo ko mënee noté calendrier am nga ko dans l'ordre. Soo ko mënul itam na nga góorgóorlu alxamis ya ak àjjuma ya, boo ko mënee jaayoo ay ak altine ya, soo ko mënee jaayonteeg sa bakken ba ilaa yawmi diini defal. Danga yokk waaye doo wàññeeku. Waaye ku tooñoon sa moroom nanga ko baal, ak ku mu mën a doon ci àddina. Boo ko mënula woo, bu la soree, bu bokkatul ak yow suuf si sax, boo jullee dekkal ñaari loxo ya: Yàlla, man mii kat diw mii de lam ma mosoon a def mosuma koo jéggal. Jullit warta gàddu àqi moroomam, warta lor moroomam, te loraange bi daf ñoo toppante fii ci kaw suuf, waaye bàmmeel laa gën a méttee. Te Yàlla nee na ànd yëpp nag danañu teqalikoo ndax ñaawteef ya woon. Kon ana ña xuloo? Kenn ku ci nekk bu yomal xiyaamee daa wulli sa suturay moroom. Waaye nee na da leen jéggal, dee leen baal. Loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kenn du moom. Yàlla nee na danoo xotti dënn gi. Ana ko ñeme loolu?
Kenn mënula am loolu. Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Dañ ci génnee ñaawteef ya. Moo tax xamul mer, moo tax rongañam di bëri, moo tax ku noppi woon la, ndax bokkul ak ñun. Xamul doore, xamul saaga, xamul xuloo. Ndeysaan, ba ko waa Màkkay saaga, sallallahu alayhi wa sallam mu nga naan: man de Muhammad laa, waaye soppi ngeen tur wi, def ko muzammim, mooy kañu rëbb, kañu xarab. Noonu lañ ko daan owee ca Màkka. Sallallahu alayhi wa sallam, mbir ma yéem ko, mu naan leen: waaye day man day may Muhammad ku noo sant Yàlla. Kon de man seen saaga yi duma dal, ndax du man may muzammim. Waaye bi ma juddoo fekk baaxit, maa ngi dégg Mahomet, maa nga dégg mu amee waay waay Muhammadun. Alquran a ko nettali, Muhammadun. Xëy bu noo tuddee nan ko tuddee, bu noo woote nan ko woote. Bari na per yu noo nas, lépp dafa wadd, dara taxawu si, ndax sëgg di siggi coono yaram la, waaye xalima gi mooy làmmiñ gi. Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye neneen noo ko tuddee day, yaa nga waddal per ya. Kii ka màgg ca Yàlla, kii romb mboolem lu Yàlla bind, yegg fu kenn demul, ku fa jaar taqaban, ku janoog Jibril xam ne Yàlla am, Mikaayil a nga fa, Israfil a nga fa. Boo demee ca Kaaba ga, noonu ñoo wëree Kaaba gi di ko tawaafee. Kër a nga tiim ca kaw Kaaba ga, ca asamaan sa, Alquran a ko nettali. Baytil Ma'muur a nga fa, moom it kër la boo xam ne malaaka yi dañu kaa wër bi àddina soso ba nëgër nii. Saa su ne rek convoi bi taxaw day topp ba jiitu, te mu nga dem boobu ba léegi fekkante seegul ak ka njëkkoon a jiitu ca ba àddina sosu seeni dund ñoom, keroog ba leen Yàlla sàkkee. Foofu dëkk la, béréb la, Yàlla nga ko faram-fàcce. Kon ñoo gën a tuuti ci li Yàlla sàkk. Benn waxtu la nu Yàlla sàkk. Àddina bii rek Yàlla nee na 6 fan la ko sàkk. Ñun ñu nga ñu sàkkee sunu maam 5 heures timis, horaire bi dal na ko, wàcce nañ ko ci kaw suuf. La hawla wala quwwata illa billah. Yàlla nga naan dangeen a yaakaar ne sàkk leen gën a diis ca man sàkkum asamaan si. Wallaay déedéet. A antum ashaddu xalqan am samaau banaaha. Hay, lii lan la? Yal na Yàlla wattuloo boppam. Feesu nu suuf te ñu ngi koo xajamal. Asamaan a nga jooy ndax ñaawteef. Malaaka ya waxoon nañ ko, Yàlla ni leen maa xam loo xam ne xamu leen ko, waaye dogal jiitu na booba. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñaawteef ya ak ñaawe ya ak ñu ñaaw ña. Ñaaw ca Yàlla terewul yaa nga lekk ceebam di naan ndoxam, waaye mu nga mel ni baay jur la ba noppi jéppi la, xarab la ba rëbb la. Ay jullit ñi, nañu góorgóorlu, ñu xoolaat sunu bopp, ñu bañ di regeju asamaan si, waaye di xef bët ya ndax rus Yàlla. Ñaawal nañu ba noppi, ñaaw na ba noppi. Ay ci leen ñu baaxal. Ñun rekk la de, bu nu jubbantee mu jub, bu nu yàqee mu yàqu. Yàlla nee na inna Allaha laa yuxayyiru ma bi qawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na man duma mës a soppi li samay jaam bëgg. Kon teraanga ju baawaan la wax. Bii mu ñu defal nag moo ca dàq, waaye nee na nag say ñu soppee nag sër sëri jéggi tànk ya teg ko ca foo xamante ni xur lay doon, duñ fa fekk lu dul ndëj ak xaaxaam. Nee na moo ko bari la nag, léegi-léegi ñu bàkk ko tawal xeer. Nee na mën naa ka façon bu ne nag, doxalin bu ne, Ah, lanu gën a miin rek maa tey gi la. Ba Yàlla nee na te nga na ngoy ci li ma leen jox. Waskuru ni'matallah, seen yonenta ngoog, seen xéewal yëpp ca moom laa ko sotti. Nabiyu rahmati, ayni rahmati, rahmatullah, siratullah, hadiyatullah, nuurullah. Ko koy waaja Mawla subhanahu wa taala nee na su ngeen demee nag ba jayaxi ba naagu, nee na ma soppil leen na ngeen ko bëggee. Mu ne maa bi xaw min la wax la ma jox ñoñ ñoo ngi nii toog nag sunu Sénégal gi sedd bi macha Allah lu fi manqué. Dem leen Soumbédioune, jën jànga baawaan, kenn xamul lii li xéewal fu mu jóge ku dul Mawlana subhanahu wa taala. Marché yaa ngi nii, danga daggu tànn bala neex waxaale yóbbu sa kër. Yàlla nee na asamaan see ngoog benn couleur la dey, suuf saa ngi nii ne nemm, montagne Ngor ak Wakaam a nga nii janoog ñun. Ah, nee na ngelaw laa ngi nii baawaan, gàncax gaa ngi nii nag tegu ci. Bàyyi leen jàmbat ya, ngeen jaamu Yàlla. Xam naa li ngeen bëgg, yor naa lu raw loolu. Istaghfiru rabbakumu, jéggalu leen seen boroom, innahu kaana ghaffara, nee na aji jéggal la. Kon xewal bu tàmbali buy baawaan la, nanu bàyyi jàmbat ya te duma sunu bopp. Dunu mën a dëkk ci gome di paase muy tàlli, ñu nga sol di sentuyee la di ko kar fu ne. Lu tax? Yàlla nee na ci biir jëmm ji laa bëgg. Nanu laabal xol ya, laabal jëmm ya, te xam ni day far gàncax gi mu dikk muy xeer mën na ko day far ndox mi mu wexxat, nee na mën na ko de. Waxuma nag muy ndoxum géej gi, ndoxum kaani, wallahi la azim, mbaa mu def ko ndoxum limon mu wexxat ni kaani ak poobar, lu ne sañ na ka. Nee na walaw nashaa'u la tamasna ala ayunihim fastabaqu sirata fa anna yubsiruun. Sunu neexoon ñu silmaxal leen, dama ne addina yëpp silmaxandoo. Waaw waaw, waxuma ëmb juddu ñu ne silmaxaa juddu, nee na kontori bët ya laa fay. Ku naa ne moo jékki-jékki naka bëj, nee na ñépp lay téye kontóor ya. Fastabaqu siraata, neex naqari làmbantu lay doon rek ba ku ne yegg fa nga jëm. Ana foo jëm? Gisatoo la ngaa fekki, xamoo fa ngay jaare, lu la ko xamal du say bët la. Yàlla na bu ma neexoon téye kontóor ya, ñépp silmaxa. Fa annaa yubsiruuna, fan ngeen di gisee? Nee na moo tax mu ne jox na leen alquran ngir ngeen di gis. Gisu leen alquran, gisu leen dara. Kon moo tax mu ne yowmal qiyaam ku ko fi baax silmaxa ngaa deqe yowmal qiyaam. Wallahi al azim, jullit bu ci nekk sa benn fatiha dañ laa fay, borom Baqara rombala di dem. Fulla ak fayda Yàllaa ko am. Nee na man kaana lillahi kaana allahu lahu, ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Walaw nashaa'u, bu nu neexee itam, la masaxnaahumu ala makanatihim, kenn ku ci nekk boo xëyee doo wàcc sa lal. Jalla jalaaluhu azza kamaaluhu. Lii lépp danga kaa dégg ci alquran te muy wax ju wér. Waaye yërmande la. Léegi-léegi mu teg ko kenn rek, nga xool ko daan waaxuy jagar-jagar yi dikk, mu toog teye ñaari tànk ya, compteur ba la bloqué. Ala makanatihim, nee na fa ngeen toog kenn du bouger, raam sax doo ko def bay dem. Wallaay am na.
Fama stataau mudiyan wala yarji'uuna. Su boobaa kenn du mën a dem bay dikk, nem ma ngaa toogee benn place. Wa man nu amiruhu, bu dee nag dundoo leen jay nas na ci dund loo xam ne ku nu ko ñamal nan ku suxu dañu ko wàcce di ko roppati di ko ndànk-ndànkal ni géej gi lekkee kër yi ko wër. Aha, fil xalqi nee na yemu ca ndundu ga jëmma ja, karaw gaa nga weex, bët yaa nga raf, ñu nga ras, ngaam yaa nga nuux, der gaa nga warasu di chiffonné. Lu la fa garanti na sa yax dëgër de moo ca des, la ca des loxo yaa nga lax, làmmiñ baa nga lax, bëñ yaa nga tële, cafka baa nga wàññeeku. Yaa habaza, nee na xam-xam ba xel maa ngi commencé dem, naax yaa nga dikk nag. Ndax su boobaa nga bëgg Yàlla ni la jërëjëf, ana foo passé woon temps ba nga waroon a am mbir mi dans l'ordre? Déedéet, foofu nga baaxoo nag ne maa nga ngooy ca Yàlla. Ndax lan? Lu nekk suufil xalqi, Yàlla nee na rocci naa ca ndund ma laa ko yàqee, ca mbind ma, dund maag lépp a ngi commencé nocciku. Afala taaqiluuna, tey ngeen am xel. Kon nanu jaamu Yàlla. Alquran a nettali, waxuma day, ubbi leen suuratu Yaasin. Yaasin a ko nettali ca jeexantal wa, lu wer la. Moo tax ndeysaan kàddu Yàlla dafa neex, bay waxtaan ak moom danga xam ni lii rab mënu koo wax, jinne mënu koo wax, doomu aadama tuuti na ci, waaye danga xam ne itam am na fu sa compteur branché woo. Kon ay ci leen ñu ngoy ca, ay ci leen ñu góorgóorlu. Wallaahi bu ñu góorgóorlu daa baax. Nanu wattu nag la ca gën a garaaw, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Nee na loolu lépp neex na, waaye nanu wattu nag bés bi nga xamante ni kenn ku ci nekk mooy doon sa bésu tukki jëm ca kan? Ci Allahu mi nga xam ne dem nga ba naagu ne moomatu la, dafatul dara ci yow. Fecc ko lër bu méttee ngoog. Nee na bu bët ya ajoo nga bëgg ajj bët ya muta. Nee na loxo ya bañ, baaraam bi ne jógati, tànk wa bi dootul fekkati ba ca des, biir wa mu ngaa jooy la mu tàmmoon, ana lekk bak naan ba, put waa ngaa ŋuuru, ajjëma jàngook las kalaa yëkkati, ndey bootatu la te dana daan boot, bàyyi tonjoobatu la ci ay mbagam, daan na la ko defal, oto moo la daan waral foo bëgg a dem mu yomb, dootu la àttanati. Bu noo yëkkati dañ naan jàppale leen ma, bu noo tëral jàppaleen, bu noo sexal jàppaleen, fu nu kaa waree Yàlla nee na mën a. Moo tax mu ne ragal leen bés boobu. Ku mu fekkuloon nga waajal, defaru ba baax, duy sab cartable ba mu fees, yónnee sa compte bancaire ba mu baax, defar say dossier ba mu sotti. Jullit rek moo dul jàq foofu, te amul leen lu la fa garanti lu dul nga wàccoog sa diine, laabal ba, setal ga, sellal ga ngir sa bopp. Kenn garanti wu la fa. Wallahi alazim allazi la ilaha illa huwa alayhi tawakkalna wa huwa rabbul arshil azim. Ni ko noon soppe du bàyyi gannaaw ay soppeem, ndey ma la nàmpal du la fi ba, waaye ni ko noon daan tudd leneen lu dul lu ni mel noonu. Moo tax mu ne wattu leen bés boobu. Kon nanu bàyyi xel, wàcce sunu bopp, sunu tolluwaay, nangu itam li Yàlla dogal ci ñun. Mbir mi sotteegul day, fa mu jëm sori na lool. Suratu Yaasin a ngi nii, boo ko mokkalee bésu penc mar maa nga fa, mar moo xam ni yaa Rasulullah ca xawdu ba ñi faa naan, bu nu naanee ca kaas ba piri ba suuratu Yaasin la.
Dootuñu marati ba keroog ñuy naani firdawsi. Ah, caaxaan du la ko may day, te Yaasin a ngi fi nga bàyyi ko. Fatiha boo ko jàngee, Yàlla ngi laa xoole bëtu bànneex guddi ak bëccëg. Xam na ne wàccoo nga ak moom, foo toll yaa nga waxtaan ak moom, te nee na mooy secret boo xam ne daxañ naa ci sa lépp, jox la ko pour yow, pour man, ñun ñëpp. Dootu la mereeti. Ku Yàlla merewul, Iblis du la jekku. Waaye ku mokkal Fatiha, safara du lekk sa yaram. Kursi yokki bagage ma ngoogu tege. Tabaraka allazi bi yadihil mulku, suratul mulki, 30 aaya la. Daa fekk ca buntu ba bu nu la tëralee ñalaa teeru si Munkar ak Nakiir a ngoog. Yóbbuwaale nga suratul mulki, laissez-passer la boo xam ne du nu jàkkaarloog yow, du nu la gis. Laqad jaakum a ngoog, saa yokkaa jàng, malakul mawtu dalaa romb waaye du la gis. Bés boo ko fàttee nag, xamal ne bés boobu dogal jiitu na na danga dem laaj ko kilifa ya. Ixlaasa ngoog, ñettam duy na kaamil ba mu fees, nga am yoolu kaamil Baqara ba Naasi. Waaye yaa xabasa lu nu teree mën lii lépp. Fala xeeg naase ngoog, dafa dàq lay ak tuuma yomal qiyaam. Ana lana taxoon ba daaw muslu ci ñii? Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax, ñu wattu nag weer yi ñu Yàlla sas. Nañu moytoo koor gi, di moytu àjjuma ya, di moytu na nga sëyee, di moytu la ca ngeneelu wasin ak la ca ngeneelu bëggoo ci lenn yàqu-yàqu. Kon lii tamit nañ fulaal weer yi, fulaal sunu diine, fulaal sunu bopp, xam ne jullit fula rek ko tax a jóg. Kon Yàlla nañu Yàlla fulaal bi fadlihi wa karamihi wa juudihi, innahu ala dalika qadirun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillah rabbil alamin.
ربه وشيد به شرف.